Mooy les femmes intellectuelles entre guillemets. Donc ñuy commencer di nangu mariage.
Ñooñu Ñooñu dañoo jàng ba ña leen waroon a takk jabar, ña leen waroon a takk am nañ jabar. Dama lay labat, ñu bokk classe, man ak yow nekkandoo université, man ak yow, ma lay labat, bëgg laa takk, nga ne da ngay jàng, ma bàyyi la fa dem takki jabar, yow nga continuer di jàng. Man am naa jabar ba am doom ju a xam ne mën na laa takk. Kooku tey jii soo demee, yow soo demee ba war a am jëkkër, doo di nga am jëkkër, mais doo am la la gënal, ou bien ñaaral ngay doon wala ñetteel wala ñeenteel, parce que ña la waroon a takk aaw am nañ jabar. Waaw, noonu lay demee. Dañoo topp njàng mi ba am na ñoo xam ne suñuy am doom, seen ñoom dinañ magee seen doom presque plus de 40 ans wala plus de 30 ans. Mais léegi da ngay gis xale boo xam ne dafay am mook doomam moo ñooy maase. Kooku mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo teel a sëy. Mais imaginez nga jàng, jaar université, génn, am liggéey ba am 35 ans wala nga am 40 di doog a am doom. Soo amee doom, sa doom li nga koy magee dafay bari bari goo xam dafay doy waar. Loolu mooy ña la waroon a takk yow am nañ jabar bu yàgg. Donc yow ñaareel nga mën a doon ñu ci ëpp. Beneen bi mooy
Mais est-ce que du loolu aussi boo gisee peut-être dañu bëgg une vie stable, ñu mën seen bopp ba pare xëy na balaa ñuy dugg ci sëy, ndax day gën a neexal sëy bi rek?
nit ki li muy mujjee, li muy mujjee na ko njëkkee.
Maanaam mu sëy en même temps di.
Am na ñoo xam ne tey jii dañuy toog topp liggéey bi, topp xaalis bi, topp liggéey bi, topp xaalis bi ba màgget. Lu mu yàgg-yàgg da ngay retraité, toog di gérer sa jëkkër. Loolu ngay mujjee. Tey jii àdduna bi du dem ba jigéen faatu ñu teg ko ci kanamu jàkka ji, ji ko jullee, di woo directeur am wala chinois ba ko doon jaay marchandise fële ca Chine wala que ne turc. Du leen woo de, sa jëkkër la ñuy woo ni la loo xam ci sa jabar ji. Loolu nga xam ne moom nga war a mujjee, dee ko njëkkee. Ut jëkkër, waaw, ut jëkkër ju baax, nga teel a rangé wu. Nga mu ngeen utante, nga teel a rangé wu, nekk ci leneen. Terew yàqalu la dara ci sa jàng, yàqalu la dara ci sa liggéey. Nga jéem ut jëkkër yoo xam ne dina nangu li ngay liggéey, dina nangu li ngay jàng.
Waaw, mais loolu nag d'habitude moom mooy nekk problème. D'habitude boo takkee jigéen bi nga fekk ko ci dara muy évoluer ci loolu, nga takk ko bëgg ko gaare, def ko bëgg ko def femme au foyer. Am na góor yu mel noonu, sama jabar du def dara.
Non, waaw, loolu moom Non, ça dépend.
Loolu d'accord ci, àndoo ci? Ça
Man moom leen am na. Man moom mën naa laa may lépp ba mu des mi añu midi, añu midi, taaj añ. A taaj añ moom sama jabar dina ko def moom.
Égoïste.
Ku ma la mënti takk, diplôme yoo mënti am ci àdduna moom, su heure añ jotee di nga ma taajal añ ak na nga koy taajee. Façon boobu man loolu laa fekk sama baay di ko def, man loolu laay def, loolu lay jàngal samay doom. Ku nanguwul nag ma bañ, soo nanguwul loolu nag ca takk ga ñu loolu moom di nga ko def. Reer ba mën ngaa fekk nga dem nekk sa liggéey, ndékki la garaawul, mais añ bi moom lu ma respecté la, parce que dama daa dama lu ma dama ko doon.
Xam nga lu muy wax nii, du ma lekk mayonnaise te di ñedd, du ma lekk nen tey ñedd mayonnaise.
Ku nekk ak li nga bëgg.
Waaye ma ne kon xanaa sa jabar moom kaaru ngoon lay jël suy liggéey. Bu dee day liggéey nga ne añ rek nga teg añ, mais reer bi garaawul.
Dama ne la man mën naa muñ lu nekk, mën naa muñ lu nekk.
Mais añ moom dina la ko tegal. Ma ne ko kaaru ngoon lay jël.
Yow jaagar jaagar yi mi di taaj añ, loolu affaire la.
Waaw, mais da sa jabar jël kaaru ngoon laa wax kay.
Déedéet, Man maay Man maay xool kaar bu ma neex ma jël ko.
dama ne la yow dama ne du ma lekk nen. Ba pare yaa ngi ñedd mayonnaise bi.
Man kaar bi ma neex mooy kaaru añ. Aña ma neex.
Sa jabar na jël liggéey ngoon.
Déedéet, non, non, non.
Salon wala tailleur.
D'accord.
Encore beneen bi.
War na laa mën a fekk sa kër nga taaj añ.
Te gis nga man Modou, man moom laa àndal à 200 pour cent.
Bàyyi ko mu calme.
Mënoo yor nekk ci kër, ah, luy ab néeg, nekk fa ak sa jabar, am 12 doom, nga naan da ngay takk ñaareel. Te tey jii soo xëyee pour nga jox leen lu ñu ndekkee, problème la. Même su fekkee yaa ngi liggéey, am na ñoo xam ñi ngi liggéey di fayee ko weer wu dee de, di liggéey bu baax am di fayee ko weer wu dee plus de 200 000 wala 300 000. Dëkk bu metti bi, dund gi yokku na, location bi yokku, loolu lépp nga bëgg ci dundal sa jabar, say doom, dund ci yow sa bopp, déplacé wu fay ci location, nga bëgg a takk beneen jabar. Moo tax comme ni ñaan gi day bari, trian gi bari.
Cas sociaux yi.
Ah, nekk ci xam nga loolu dafay bari.
Loolu ñëpp ko contre, Nangu ko
Ñaata jigéen ñooy bàyyi seen jëkkër dem ci seen frère yi naan leen jàppale ma lu ma ceeb bu ma yóbbu, dund gu ma yóbbu. Ana sa jëkkër? Ma nga ca ñaareel ba moom de temps yi dafa takk jabar. Am na ñoo xam ne matelas bu ñu tëdd amuñu ko.
D'accord.
Ah, am na ku ni ma woon damay ngénte, damay takk ñaareel, damaa bëggoon nga jàppale ma ci matelas. Man ko wàcc na la.
Wallaay wàcc.
Mun ma lan wàcc na? Man ko takk jabar wàcc na la, ginnaaw amoo matelas boo ko tëdd.
Bàyyoo ko moo la bàyyi.
Te xoolal, at mu jot ñu ngénte, dañu yor ñetti jabar, at mu jot benn jabar am doom. Mais loolu looy doo am su yàggee Bon, di nga ñaani.
Des fois ñu amandoo sax nag.
C'est vrai.
Loo denc balaa at mais nga ngénte.
Dooy dañ ñuy may tuuti.
Ah waay.
D'accord,
Loolu kenn bëgg ko. C'est loolu laa fi waxoon benn jour, ñu ne dañoo matérialiste. Bu dee ñun jigéen ñoo wax, ñoom lii ñu wax tey.
Boo ne du ma sëy parce que loolu boo nee munoo ko, parce que buñ ne ñun tam duñ sëyee góor goo xam ne amoo dërëm, yoroo dërëm, ñu ne jigéen ñi dañoo matérialiste. Te li ngeen fi wax nii mooy loolu. Ku ko mën na ko def. Ci côté yëpp nag. Physiquement, mentalement, pochement, lépp ma. Ne lépp pare.
Maa
Nga doog a takk ay jabar. Loolu bañuñu ko. Comprendre nga lu ma bëgg a wax? Ku amul dara, yow sa yoroo almet, yoroo cigarette, sa tubay fëkk sa ginnaaw, foo jëlee xaalis? Mais moo gën ndoxaan gi tam. Nga takk indi ko moo gën ngay mbal. Yor sa aaw ba pare di toog ful ful foo romb ñu ne jaar na fii, waaw.
Doxaan nga. Jël ci xale yi ni.
Waa kay, di jël ci xale yi, waaw.
Ah, soo bëggee takk ñaareel doo jël ci xale.
Alors man Alima, fi ma bëggoon ñëw ak moom, Pendo wàcc ñu.
Ali dogul yow.
Alors Alima, fi ma li ma waxee ni Ndoye.
Doxaan gi muy max la war a bàyyi. Ku dëgg takk ñaareel doo ko doxaan.
Waaye ma ne ndoxaan gu tar gi.
Waaw, mais dafa am condition doxaan bi.
Waaw kay.
Doxaan jubal.
Da nga fay joxe, da nga fay joxe
Da nga ñëw rek
Dem Càkka Njaay.
xaalis. Da nga fay joxe xaalis yaa.
Non, condition mooy ñetti weer dañ la may labat bi.
Ça dépend rek. Ça dépend rek.
Labat bi.
Mais soo labatee li ngay seet gisoo ko nag. Ah.
Waaye di nga fa dépenser sa poche.
Da ngay dugg fenn bëgg faa takk jabar sax, yaay ji di la mbaraan.
Foo boo fa
Tante ye di la mbaraan.
Yaaw, boo ñëwee Nga fekk fa cuuraay bu ñu taal te jëndoo ko, chargeur ba, courant bi bu jeexee taal fayoo ko.
Moom mu lay mbaraan.
Kon booy doxaan yaa ngi fay joxe dara, kon nga takk ko.
Waaw, nga xam ne yaa gaayee ko bokk rek dem feneen.
Dara.
Jërëjëf. Alors damay ñëw ci Alima. Alima, comme ni ma waxee léegi Ndoye sànq, expliqué naa ko, ma ne ko léegi peut-être am na yenn jigéen yoo xamante ne dañ doon bañ.